Asalaamaaleykum mbokki internet Diaspora Sénégal TV, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu, dal leen nag jàmm ci li gën a fës ci seen actualité du jour. Dañuy daal di ñëw rek fële nga xamante ni moom mooy Tëngéej, ab jéye ju fa am. Kii di Mamadou ki ko daal di def jëf ju ni mel nag daal di koy soode rek sotti ko li nga xam ne moom mooy essence, taal ko ba mu jeex tàkk. Du kenn ko dul rek jabaram ji nga xamante ni bii nii nag doon na doon wax ak moom rek ci ay kàddu, daal di koy wax rek ni ko dama laa takkal wujj. Ci loolee it la jabar ji rek daal di jële ab essence rek sotti ko ki nga xamante ne moom mooy Mamadou, daal di koy taal nag ba mu jaare fa ñàkki bakkanam foofu la ca Tëngéej. Mu nekkoon loo xam ne rek daal dinañu eggoon ci li nga xam ne moom mooy cëppaandaw ga li nga xam ne moom mooy élection législative yi ci diggante ñi nga xamante ni bii nii rek ñoo tabb seen bopp rek fa seene dem fële ca assemblée ba. Noonee nag la ñu daal di jotee li nga xam ne moom mooy résultat yu nga xamante ne génne nañ ko tey nag. Si noonee nag lañ sukkandikoo ni ki nga xamante ni moom mooy waa Benno Bokk Yaakaar nag ñoo daal di nekk tête de liste, ñoo daal di am ndam. Ci noonee nag la ñu gisee ni ñii si topp ñoom ñooy waa Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal. Ñii nag ñoo nekk ñoo xam ne ñooy favori si li nga xamante ni bii moom mooy élection législative yi. Ñu daal di ñëw ci ki nga xam ne rek moom mooy njiital coalition Yewwi Askan Wi di Ousmane Sonko. La mu daal di xam ne nag lenn du dul ñoom duñu nangu tey wala ñuy nangu ëllëg rek li nga xamante ni moom mooy seen ndam te ñu am ko nag ci élection législative yi, duñu nangu kenn di ko jël wala mu koy poqati wala mu koy aakimoo. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ni bii nii kii di njiital coalition Yewwi Askan Wi moo ko génnee di Ousmane Sonko. Ginnaaw ba nga xam ne nag def nañ li nga xam ne moom mooy seen open press diggante ñaari mbër yi, kii di Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux. Mu mel ne nag daal dinañu àgg ci li nga xam ne moom mooy cëppaandaw ga. Wax ji daal dinay bari. Kii di Balla Gaye numéro 2 nag daal di génne ay kàddu nag, daal di nag bu jógee ci Gris Bordeaux benn mbër dootu ko yabati rek fii si réew mi. Ñu ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux rek, ginnaaw ba nga xam ne amal na li nga xam ne moom mooy open press am. Bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu waa Fass nag, nee nañu kii di Gris Bordeaux ci combat bi nag àndul kenn koo xamante ne ku bokk Fass la, lu dul mu teg waa Fass ci suuf dem ànd ak ki nga xamante ne ñoom ñooy ay mbokkam. Du samay kàddu nag, kàddu ñi nga xamante ne ñoo féete fële ca diwaanu Fass la. Mbokk yi, woy leen di suivre ak di bàyyi xel seen site bu mag bi leen di Diaspora Sénégal TV, seen yeneen info ak seen yeneen actualité. Jàngeen jëf.